Moo taxoon yonent bi sonn. Wa ida jaauka xayyawka bima lam yuxayyika bihi llah. Di tooñ rek. Ñi ko bëggoon buñ ko dee nuyu duñu ko sax attan, ndax duñu xam ni ñu koy nuyoo ndax liñ ko yéene. Waaye ña ko bañoon bu ñu ñëwee dañ koy nuyu nuyu jahiliya, di ko wan ni ko doo kenn ci nun. Bu ko defee xolam tàng jër, Yàlla ni ko nag yëg naa ko, am na luñ ca boole te yëguloo ko, te man yëg naa ko. Mooy ñu ngi naan ci seen xalaat ñëw wax nan ko ko di du ne Yàlla mën na lu ne, lu tax alagunu? Seetal loolu. Waaw, law laa yuadibuna allahu bima naqul. Du dañ ni Yàlla mën na lu ne te nu ngi saaga yonentam bi, lu tax alagunu? Seetal loolu. Yàlla ni duma leen alak, ndax kon bu ma jotee ci ñoom la ma bëgg dootul metti. Waaw, xam nga ki la mbéj ñaari yoon rekk ci mbedd mi xolam xaw na féex. Waaw, bu fekkee danga ko tooñ mu mbéj ñaari mbéj ci mbedd mi xolam xaw na féex, bu la jotee it du def lu bare, te loolu la ci yàllay bañ. Dafay bañ a dawal ñaari mbéj. Waaw, dafa bëgg rek nga agsi. Waaw, ba mu won la la mu mane. Waaw, moo tax du la dawal ñaari mbéj mukk. Moo tax law laa yuadibuna allahu bima naqul, te nga muñ rek. Waaw, waaw, ana ña ko daan wax tey? Moo tax yonent bi nangu yen, nangu yen a tax Yàlla xamatul lu mu koy faye faf di julli ci moom. Bi jaam boo bindal sa bopp ba noppi di julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu xam jaam bu la nangu la ko jar. Waaw, moo tax sama turandoo Sayid Cheikh Ahmad Tijani nee na bu ñu nee alxaqaiqul muhammadiya, alxaqaiqul muhammadiya, nee na da ngay xàmme ba cay alzahiriya wala ba cay albatiniya wala ya cay batinul batiniya. Ndax alxaqaiqul muhammadiya ya nga xam ni dafa am ittisal bil kawna bil mujtama al insani, mooy yonent bi gën bàyyi yépp ci doom, moo gën jëkkër yépp ci jabar, moo gën kilifa yépp ci njaboot, moo gën jàmbaar yépp ci xare, moo man maykat yépp ci joxe. Loolu mooy wàllu zahiriya bi. Loolu bu ñu nee alxaqaiqul muhammadiya mooy wàllu zahiriya bi. Waaw, nga xam ni Yàlla dafa teg ci loxoom xukmun bila istibdaad, teg ci loxoom tadayunum bila ruhbaniya, teg ci loxoom xinan bila taraf, teg ci loxoom faqr bila inxitaat, teg ci loxoom insaniyatun bila kibriya, teg ci loxoom xubbun bila gawaaya.
Teg ci loxoom uxuwatun bila tadyiq, teg ci loxoom xilmun bila hawaan, teg ci loxoom rujulatun bila tahattur, teg ci loxoom ijabiyatun bila iftiraas. Bàyyi ko nag mu dund di malikam bila qasr wala xarasa. Waaw. Ah. Ah. Bila qasri wala xarasa. Illa qasr al adala wa illa xarasat al axlaaq. Ndax yonent bi dañ ko jox pouvoir te nanguwul nekk dictateur. Ñu jox ko diine te nanguwul nekk labbe. Ñu jox ko koom mu dul jeex te nanguwul a tëxët. Waaw. Ñu na nattoo ko ñàkk te nanguwul a nekk baadoolo. Ñu niteel ko te rëyul. Ñu jox ko cofeel te bewu ca. Ñu xamloo ko ak bokk te sonnalul kenn. Ñu jox ko xel mu rëy te doyadiwul. Waaw. Ñu def ko góor te dof dofluwul. Waaw.
Ñu jox ko góor.
Waaw. Ñu def ko góor piir te dof dofluwul. Ku mu gis dañ la. Waaw. Ñu xamloo ko àdduna te songul kenn. Mu dund di buur te tabax luwul pale. Wutul ku ko garde. Waaw. Waaye tàccu leen ko bokk. Mu mel ni kon nag mel ni kon wa
Yow la nu gis sa bopp dong nga nuy wax nag. Gisuñu yonent bi, yow la nu gis sa bopp dong nga nuy wax.
E